Dal Jàmm TV maa leen di bégal, man Baye Ousmane doomu ñeeño bi moo leen di bégal.
Salaamaaleykum mbokk internet Dal Jàmm TV, ni ñu koy baaxee woon defee saa su ne rek, chaque jeudi ngeen ànd ci Mia émission Man ak yéen. Tey nag ñu ngi fii nii ci Patte d'Oie, seet si fi benn ndaanaan boo xamante ne macha Allah mu tudd Baye Ousmane, xale bi nga xamante koo xam xam ko ci mun way, koo xam xam ko ci mun ambiance, koo xam xam ko ci social. Mu nekk fii nag ci Patte d'Oie, ñu fas yéene waxtaan ak moom lu bëree bëri bëri bëri. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu doog a ñëw dugg ci biir émission bi waxtaan ak moom. Baye Ousmane, nuyu naa la.
Waaw Mia, maa ngi lay fay, di ziare àdduna yëpp, di bëggee ñëpp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit Seydina Mohamed. Waaw, ñu ngi nuyu àdduna yëpp, maa ngi nuyu suma fans yi, waaw, di nuyu suma soppe yi, waaw, di nuyu kilifa diine yi, waaw, rawatina suma sëriñ maam Saliou Ngunda Fall mu Sërif Assane Fall. Waaw, di bëggee ñëpp, ah, di ziar ñëpp, di wax Yàlla na ñëpp am jàmm, waaw.
Waaw, comme ni ñu leen ko expliqué woon rek ci Baye Ousmane ci ambiance, dañ leen di bàyyi ñu dem xool xale bi, macha Allah, li muy ambiance, li yaa ngi may reetaan, di xool li muy ambiance, ñu dem seetaan ko, xool ci tuuti rek ñëwaat.
Ci suuf gay no koy siri moo di ñëw na mati camay sa yaay
Wuy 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 ale gana la.
Bokkum yaayu Ndey Faatu Jaw, jël leen loolu. Yaay bokkum yaayu Jaara Jaw, jël leen loolu. Yaay bokkum yaayu Fallu Jaw, jël leen loolu. Yaay bokkum yaayu Papa Jaw, jël leen loolu. Yaay bokkum yaayu Ndey Faatu, jël leen loolu. Yaay siri.
Première question, Baye Ousmane, mooy léegi naka nga gisee musique léegi bi? Léegi dañoo gis ne musique bi léegi benn rythme rek la, te yow macha Allah da ngay ambiance dëgg lu neex, gis nañ loolu noonu, mais loolu moo tax léegi ñuy way ñëpp léegi benn rythme bi rek la ñuy dabee?
Yee Mia, pourtant ñëpp defuñu benn rythme de.
Non, mais mbalaxu léegi nii benn rythme la.
Non Mia, bul wax loolu. Gars yi, ku nekk ak na ngay jouer. Mbalax léegi du benn rythme rek. Xëy na ni Yàlla sàkkee juróomi baaraam yi ñu wute, noonu la doomu aadama yi wutee, métier yi tamit noonu la wutee. Ni ko waykat bi di waxee rek, Wally Seck nee na musique yi duñu benn, xam-xam yi duñu benn, doole yi duñu benn, ñëpp yemuñu. Ku nekk ak na ngay liggéey, ku nekk ak carrière musicale bi nga jël, bi ngay def quoi. Waaw, man loolu laa gis. Ah, man daal, man ni may liggéeyee bokkul sax ak gars yi ni ñuy liggéeyee ci lu bari.
Mais léegi lan moo tax léegi musique bi, comme yéen léegi ngeen choisir yéen ñëpp ambiance rek, tendance la wala nan la demee noonu ci yéen artistes yi léegi?
Non, mais li nit ñi bëgg la rek. Xam nga, boo ñëwee ci réew fekk boo fekkee da ngaa fekk ñëpp def yaramu neen, boo bëggee gudd fan da ngay def yaramu neen comme ñëpp. En fait que ñoom gars yi ñu ngi nu ñu koy waxatee, ambiance moom la xale yi sentir, moom la xale yi bëgg. Moo tax il faut ngay ambiance. Mais su fekkee da ngaa bëgg carrière, bëgg def musique bu international, non, il faut nga job ci beneen côté tamit. Yeah.
Waaw, léegi ñu gis léegi artiste léegi jeune talent yi dañuy génnee benn son, benn single, affaire bi neex, am buzz, mais un mois après rek dañuy fay, dootoo leen dégg, dootoo leen gis. Nan la demee noonu? Seen da ngeen a mënta tenir carrière mu yàgg wala lan moo tax boo buñ génnee benn affaire nga ne neex na rek dootoo leen déggati?
Ah, mais loolu ku nekk ak ni ngay dund rek. Mais man liggéeyu ma noonu de, wax dëgg Yàlla. Xëy na nit ku nekk ak ni ngay dundee sa liggéey, yaa ko xam. Waaw, mais loolu du carrière, mais loolu du carrière, parce que nit da nga war a am carrière musicale. Mooy nga ne man dama bëgg dem ba tollu fii, c'est pas que génn benn morceau single rek, yee mu doon challenge, nit ñi fecc ko, après mu jeex, yee nga nekk ci leneen. Non, man damay job suma plan de carrière. Man dama bëgg international, yee man loolu laa bëgg quoi. Man nit ku nekk nag ak ni ngay liggéey. Gars yi xëy na am na ñoo xam ne loolu lañ sentir, génn benn morceau single def ko mu am buzz, après mu jeex, mais loolu du carrière musique.
Mais léegi yow, ma bëgg a xaw, yow ñaata single nga jot a génne?
Na man defar naa ñaari morceau génne woon ko quoi. Defar naa ñaari morceau génne woon ko studio Papis Konaté. Yeah, mooy morceau mu tuddee Serigne Saliou ak morceau mbëggeel bi.
Mais dafa amoon ay gàllankoor yu bari. Li ma ci bëggoon lépp aw ma ko ci ñaari morceau yooyu. Mais am naa ci beneen expérience, yeewu naa ci bu baax, parce que xam nga booy doog a dugg ci mbir, sunu borom dogal balaa nga ci yeewu, il faut nga daanu ci. Parce que ñaari morceau yi topp ma woon promotion bi, topp ma woon yu bari. Waaw, parce que nu mu demee la dafa metti, parce que bu fekkee da ngay defal sa bopp lépp, man maay way di dajale, di way di dajale, di way di dajale ba am asu weccet, dem studio Papis Konaté enregistré fa ñaari morceau. Yàgg na trop, ma fay lépp, woo ay musiciens yi mag ñu tëggoo ay morceaux yu nice, mais promotion bi dawul, parce que fii ni mu demee ñëpp xam nañ ko. Mais
Mais instant yii nii yow kan moo la jàppale? Man bëgg naa xam instant yi kan moo lay jàppale, ku nekk sa ginnaaw.
Kenn nekkul sama ginnaaw.
Kenn, kenn, kenn? Non, non, mais da ngay dégg artiste naan non, diw moo nekk sama ginnaaw, moo jàpp sama clip bi, sama single yi. Kon Baye Ousmane kenn nekkul ci ginnaaw.
Bari nañ ci ñoom, bari nañ ci, mais man de yaakaar naa ne su ma juumul, lu ma def lu ne maa ko defal sama bopp.
Mais yow est-ce que xalaatoo tamit nga dem nekk ci comme nga dem benn studio nii, wala nga dem ci benn groupe boo xam ne da nga fay dem nekk fa comme ñeneen ñi ñuy def?
Waaw, mais xam nga fii li fi am mooy da nga ciy nekk ba am tur, nit ñi doog a ñëw. Xam nga ki neex a jàppale mooy maanaam ki lay jàppale mooy ki la fekk doonoo dara, mu ñëw nekk ci di la jàppale, di sonn, même bu dul alal sax mu ciy sonn, di def yéeneem ba ñëpp, ba yow ba ñëpp xam ne kii dalaa jàppale.
Mais léegi kon yow mosoo nekk ci benn groupe?
Non, man mosuma nekk ci benn groupe. Moom de ba ma Baye Ousmane ba tey damaa woy simb, woy ngénte, man namp ma ay woy. Man doomu ñeeño laa, doonoon téer di déglu benn jëmm bu tudd Ndongo Lo, ma bëgg ko trop, ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana, yaaw fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jógee. Di nuyuwaale ay rakam, ñoom maam Cheikh ak ñoom Talla ak ñoom Ndeye Ñang ak ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg, parce que ñun benn famille lañ. Ma ko doon déglu ba yàlla jël ma dugal ma ci ay way, ma nduroog moom voix. Dama daan teg, dama daan toog sama atelier sax, moom rek laa daan déglu. Man xaw ma woon mbalax, man rap rek laa daan déglu. Ndongo Lo moo tax ma dugg ci mbalax, may dem ci ay soirée am di ko seetaan avant soirée yi, ay simb bi muy ànd ak Sadio Pam Ngom, ma koy seetaan yu bare bare bare. Mais boobu ndakate yàlla man tuddoon na man war naa doon waykat, ci jëmm jooju laa war a jaar ba ñëpp xam ma. May tëgg di playback ci école yi, Ndongo Lo numéro 2. Yeah. Mais loo nekk benn ñaar ba nit ñi xam la ci, après da ngay dem nga góorgóorlu ci quoi. Nit ñi commencé ma ci bëgg nag, ma am sama fulla dem jàng ji ay way. Baye Ousmane laa tudd, sama groupe tudd groupe Bala Mañ sax. Mun naa ne maay jeune bi njëkk a tëgg fii ci ay boîte muy fees, nit ñi di ñëw.
Waaw, loolu moom daa mel ni man xam naa ci dara, parce que yàgg naa ñëw soir di gis xale yi muy fees ba am ñoo xam ne am ñoo xam sax duñ dugg.
Ku am fit tey rek, ku am fit rek tey la. Mais wax dëgg yàlla, man maa fi njëkk am fit doon jeune di jouer ci bar bi Tropique ba mu fees, ñu ne dañuy arrêté soirée, borom boîte bi ne ma kenn du ko arrêté, kañ koy dugal ci biir boîte bi. Jour may dugg ci boîte bi, dañ doon wax naan booy bi est-ce que dina feesal, booy bi dafa sob, kii génnegul kaset, defagul dara, naan man leen yàlla am na lépp, yàlla mën na lépp. Te gëm naa ne même bu dee benn fan sax sama yaay muñal na ko sama baay. Kon man su ma góorgóorloo rek yàlla mën na maa dimbali. Ma dugg ci biir boîte bi, woote mu fees dell, may tëgg muy fees. Mais xam nga boobu yaa ngi yor esprit xale bi, damay dem way su ma paree dem ñibbi tëdd sama kër nelaw, damay dem way su ma paree dem ñibbi tëdd sama kër nelaw, noonu rek ba mooy loolu jamono yooyu xam nga. Mais am naa ci expérience bu baax a baax a baax a baax, yeewu naa ci léegi bu baax a baax a baax, xam naa yoon bi bu baax a baax. Damay ñaan yàlla, yàlla na ma yàlla dimbali rek yégal ma, parce que yàlla su la bëggee nga nekkoon ci yenn dimension yi, non, yàlla dalay teg nattu ngir ëllëg mu mën la dimbali pour wan la yoon bi nga jëm. Parce que ki yàlla bëgg, ah, moom lay jël teg ko nattu pour ëllëg la mu koy jox mu mën a xam fan la koy def ak nan la ciy doxee. Waaye man sunu borom dogal na, waaw, màgg naa ci côté boobu daal. Musique moom, ah, li ma ci xamul bariwul de.
Kon macha Allah, li nga ci xamul bëriwul. Léegi foofu laay jaare sax ñëw ci ñu gis ne léegi yéen seen son yu bëri yëpp léegi yéen xam nga porteur de voix ngeen, xale yi dañ leen déglu, mag yi dañ leen déglu, macha Allah. Mais léegi ay way je t'aime mbëggee rek ngeen di way. Léegi gis nañu léegi artiste léegi woyatuñ dara lu am sens, ku ci mel ni comme ay Thione Seck, Youssou Ndour, dañ daan way loo xamante ne léegi ñi instant nii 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 ñu ngi koy dund. Yéen xam ngeen ci dara, da ngeen toog ba ci yàgg jàpp benn Njaga Mbay wala kenn Li mu way, yow da nga naan instant ci jamono jooju lañ nekk te nekkatuñu fi, mais li mu fi way mi ngi fi des ba tey. Mais léegi li ngeen di way ay un mois, 2 mois, dootoo déggati way boobu, ndax parce que moment jamono boobu rek ngeen di way. La moo tax loolu noonu?
Non, man bokkuma ci ñooñu. Man lu may way actualité lay doon.
Baye Ousmane, tax nga ne bokkoo ci loolu yow tamit?
Man sama morceau yëpp du mbëggeel.
Mais li ci ëpp mbëggeel la.
Non, su ma la gisul damay wéet laa way, mu doon mbëggeel. Ak sori nga ma, ma lay xalaat, yeneen i loxo di la raay, loolu maa ko way, mbëggeel la. Ah waaw, mais lu waral lii, loolu du mbëggeel. Te loolu mooy li ñuy dund fii ci sunu àdduna bi fi mu nekk nii. Maa ngi ciy wax naan lu waral lii moom lay laaj, lii li ma gis sunu réew mi yéem na ma. Su ma la séenee man du yang may reetaan, su ma la wane ginnaaw nga wax lu ñaaw. Xool leen biddéew moom fa mu ne, buri buri moo ko fa teg. Ndekete maanu war na jaam ko gis muy dem teyal ci moom. Mais loolu du mbëggeel ak xarit. Way naa morso xarit. Way naa.
Mais yow da ngaa tibb ci magu démb yi indi tey.
Way naa. Non, man damay déglu ñëpp. Man lu neex rek dama koy déglu.
Mais des fois nga dem jël seen ay indi.
Man dama bëgg ay way. Man ay way rek laa xam. Man kuy way lu neex dama lay déglu. Sama nopp yi maa ko moom. Kuy way lu neex dama lay déglu, ku way lu neex du ma la déglu.
Waaw, léegi d'accord, léegi ñu jàll foofu, léegi ñu génn foofu noonu. Mais gis nañ léegi yéen seen relation ak seen artiste bala may sax ñoo nekk sa ginnaaw. Mais gis nañ ne yéen lan moo tax bu ngeen demee tëgg yi wala dara rek da ngeen da bàyyi fa ñoom ñu def ak coow li? Lan mooy seen relation ak yéen? Comme maanaam bu ngeen tëggee soirée pare da ngeen di daw, ñoom ñoo fay des. Après yéen lan moo tax loolu noonu di am? Lu bëri danañ koo gis yéen ñëpp nag.
Mooy comme woykat bi su woyee pare dem.
Comme nga tëgg soirée, xam nga boo tëggee soirée net bii mooy dernier morceau, heure nga xaar leen ñoom ngeen ànd, yéen di ngeen dem lu yàgg, ñoom ñu doog a pare.
Loolu Yàlla def la.
Lan moo tax loolu léegi yéen?
Loolu Yàlla moo ko def. Njiit foo gis ci àdduna am na njiit.
Ok, léegi ñoom ñooy ñëw programme, ranger affaire yi, bu ñu paree après yow nga dem bàyyiwaat leen fa. Mais ñoom ñooy njëkk a ñëw.
Waaw, parce que gis nga ñun sunu baat lañ yor, mais musiciens yi ñun mënuñu leen fay, ndax ñoom ñooy composé, ñoom ñooy arrangé. Yow nga ñëw jël sa baat rek teg ko, kooku mënoo ko fay. Mais sunu borom moo dogal yow nga doon leader bi.
Non, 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 parce que day tax parce que dañoo gis ne ñoom sans yéen, yéen du ngeen dem, te ñoom ñoo yore seen way nii. Mais yéen chaque jour yéen da ngeen noonu daa ngeen koy kii.
Fa laa jëm ak yow. Man damay jouer mariage ba mu jeex, ma nekkaat ak gars yi. Dañ may wax: "Yow bu mariage jeexatee demal nga ñibbi, waroo taxaw fii." Dama leen di wax non, damay bëgg a partager ak gars yi la ma am, ma koy bokk ak ñoom ak képp ku ci war a lekk rek. Souvent da ngay dégg sax ñoom dañ koy wax, dañ naan Baye Ousmane du artiste buy daw.
Mais léegi pourquoi yéen musiciens yéen rek la ñuy suivre?
Mais loolu Yàllaa ko def. Am na loo xam ne yow mënoo ci dara. Xam nga tey jii su ma organisé woon fii soirée, ma organisé woon fii soirée tropique bi, ma organisé.
Loolu du ma ko nangu. Mi ngi mel ni man ma ñëw rek sans sama caméraman Ibou bu ñaawul bi, ma ànd ak moom, sans moom émission bi du am.
Waaw, dama lay wax kañ, dama ne su ma organisé soirée, soirée bi xëy maara day musiba, mu am coow lu rëy. Lan la ñuy wax? Dañuy wax soirée guitariste bi wala dañuy wax soirée claviste?
Mais yéen ñëpp la ñuy maase.
Dañ naan soirée Baye Ousmane Ba.
Déedéet, man loolu du ma ko nangu.
Déedéet, defal ndànk rek, maa fii nangul loolu. Mia wuy ma, soirée boobu loolu dañ naan soirée Baye Ousmane Ba. Déggoo man la, sans ñoom ñun duñu dem, sans ñun ñoom duñu dem, parce que Yàlla moo ñu boole. Mais liggéey boo gis am njiit. Jumaa ja kay jiite rek jàng gën du jàng ñëpp de, mais Yàlla moo tudd mu doon ilimaan, moo tax mu mën a jiite. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci ginnaawam mu jiite leen, mais dàquñu ko sax jàng, dàqu leen sax jàng. Mais Yàlla moo tudd ne kii moo war a doon njiit. Bu yegsee, bu yegseegul, dañ naan imaam fan la toll. Bu àjjuma jotee ñëpp fa la ñuy toog, dañuy toog ci peggu jumaa ji di xaar, fekk imaam ñëwul kenn du julli.
Mais léegi yéen mosoo leen am benn jafe-jafe comme ngeen pare war leen jox seen xaalis wala dara, ngeen deen di dawloo? Parce que yéen oto yu baax yéen a koy yore, kër yu rafet yéen a koy dawal, bàyyi leen ñoom ci ginnaaw. Des fois est-ce que yéen du ngeen jël ay xaalisam moom téye ko noonu des fois bu ngeen joué soirée ba pare?
Man damay faral di wax naan sama àdduna su ma Yàlla namee may dërëm te duma ko bokk ak jaam ñi, waxuma ñu may liggéeyal rek de, Yàlla bu ma am dara. Man su ma Yàlla namee may dërëm te duma ko bokk ak jaam ñi, Yàlla ma Yàlla bu ma ko jot. Déggoo ma ne la Man musuma am ak musicien problème. Barke Maam Cheikh Fall, lu ma mën laay wax, lu ma mënul duma ko wax. Samay musicien nag moom, gàccee ngalaama, yal na leen Yàlla defal jàmm rek, ñu am wér, Yàlla boole gën ñoo boole, Yàlla musal ñu ci seytaane. Mais maa ngi ñoom yàgg nañ, samay xarit lañ, amuñu benn. Te li ma leen yéene sax, billaahi wallaahi tallaahi, li ma leen yéene ëpp na.
Waa léegi émission bi mi ngi waaj a jeex, dama lay laaj léegi yow sa projet futur lan la?
Waa man suma projet mooy, waaw, ñaan Yàlla eggale suma album bi mu génn, waaw, ba ñu nekk ci waar wi, parce que musique laa am, musique laa xam, musique laa bëgg, ci laa nekk, moom laay dund. Man Baye Ousmane, aw ma leneen lu dul musique, xaw ma leneen lu dul musique. Waaw, te ñun dañoo ñëw fekk sunu papa yi baax yi xalal ñu yoon bi, sunuy frère nekkaat ci.
Waaw, léegi ci seen frère yooyu sax laa ñëw, yow lan mooy sa, am nga relation ak artistes yu mag yi?
Waaw, mais am naa relation artistes yëpp.
Mais comme ndaanaan yi ne ci kaw.
Ndaanaan nekk ci kaw kan ak kan la?
Bëri na ndaanaan kay, bëri na.
Wax ma kan ak kan.
Ay ñoom, loolu xam nga ko, ndaanaan yu mag yi nekk ci kaw.
Wax ma ndaanaan nekk ci kaw kan ak kan la.
Ay ñoom Wally Seck, Pape Diouf, ñoom Youssou Ndour.
Youssou Ndour sama papa la, kooku moom bokkuñu génération sax, suma papa la. Thione Seck.
Mais ba ci jeune talent yi, ba ci jeune talent ñi fi nekk, ñoom ay Sidi Diop ak ñoom Wally ak ay Ibra Nadio, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Thione Seck sama papa la, dama koy ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér, fekkee njëriñ njaboot gépp. Papa Youssou Ndour tamit noonu. Umar Pène suma nijaay la, kooku laa bokkal ci aar, ndax ku ma naw la ñang yaayam ak sama maam Soda ñang. Waaw, mën naa ne ay doom baay lañ. Baaba Maal dama koy ñaanal Yàlla mu gudd fan. Ismaïla Lo waxi nopp. Wally Seck suma frère la, barke maam Cheikh Fall. Su ma koy xool damay gis sam bopp ci moom, ñoo bokk xol ma ak moom. Nit ku baax la, ah, nit ku généreux la. Te man dafa am lu may jàppee doomu aadama, mooy ay qualité am. Nit bu ñu génnee xol ci moom rek, dara desul ci moom. Te man wax dëgg Yàlla dew ma këram, fréquenté wu ñu lu bari, mais nit da nga koy waxal ni mu mel. Borom xol bu nice la, gis naa ko muy def lu baax, Yàlla na ko sunu borom yeggale la. Pape Diouf suma mag la, dem naa Grand Théâtre am bi, dem naa soirée am, moom tamit nit ku baax la, Yàlla na ko borom bi yeggaleel. Ibro Naajo suma rakk la, boo ko woon téléphone léegi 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 nga ne ko Baye Ousmane salal la, danaan la sama idole la. Yàllaay def, moom moo dogal Ibro tey mu mel ni mu mel, ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na gën a yokk. Sidi Diop suma rakk la, Thiat suma frère la, ak bépp artiste bu nekk, ñoom El Hadj Keita, ñoom Tarba Mbaye ñoo bokk papa. Tarba ki ko jàngal way moom a jàngal way mooy Samsu Mbaye. Non, àdduna bi Tarba ñoo bokk, moom sama rakk la, suma rakk la, suma xarit la. Damay ñaanal gaa yi ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm, parce que bu ñëpp amee jàmm rek yëfi neex. Xam nga fi mu nekk nii, gis nga la xew ci dëkk bi nii, muy sunu mbas mi, xam nga du jàmm. Ba mu duggee ci dëkk ba léegi da ngaa gis kenn amati jàmm, kenn amul jàmm, ku nekk yaa ngi xalaat sa bopp. Kon Yàlla na ñëpp am jàmm, Sénégal am jàmm. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Sénégal seen doom mu ngi ñëw, Baye Ousmane doomu ñee.
Baye Ousmane garaaw, après di nga nuyoo, temps bi jeex na. Léegi Baye Ousmane, man doon ñëw terminer, dama bëgg rek xam benn affaire bu ndaw, mooy Baye Ousmane, yow kan mooy sa idole?
Man kan mooy sama idole?
Ci musique ak lépp.
Kan moo nekk suma idole ci musique ak lépp? Man Ndongo Lo mooy sama idole, ndax moo ma dugal ci ay way. Wax naa ko, nee naa su ma demoon ba doon le roi di mbalax, du ma dindi loolu, ndax moom moo tax ma dugg ci way. Nekkatu fi léegi de, mais mooy sama idole, ndax moom qualité yi bëri dama koy jël ci moom ba tey. Mooy sama idole ci lépp, ci jikko, ci taalube, ci ay way, ci lépp.
Waaw, léegi nangu naa.
Dëggam la, muy roy waay boo xamante ne ni non, ku ko rey doo ko rëccu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Suma mag la woon, suma xarit la woon, mook suma frère bi gaañu baara. Ma leen di ñaanal fañ jëm, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge. Àdduna moom ku ne am nga bàmmeel, Yàlla na yéex nag, waaye ñun ñëpp fa la ñuy mujjee. Gis nga li fi xew bërki dem kër Njaasaan, li fi xew bërki dem kër Tidiane Pam Malick Sy. Gis nga li xew démb tamit Serigne Aziz Fall, maa ngi koy jaale waa ëttu Paleen yëpp. Serigne Aziz Fall ah moo fi jóge démb, ci waa kër Cheikh Ibrahima la bokk. Moom tamit dañ koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Ay monument yu mag jóge ci lislaam. Ah waaw, kon mu lay wóor ne àdduna bi jeex na ba pare. Na ñëpp góorgóorlu rek, ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm sunum réew, ñëpp am jàmm, Sénégal jëm kanam.
Mais sama dernière question, comme émission bi jeex na, dama bëgg a xam sa diggante ak sa dëkkandoo yi ak say waajur rek, maanaam nan nga dëkkee ci koñ bi. Boobu moom mooy sama dernière question.
Man Man xam nga Pikine laa juddoo, Parcelle laa màggee, mais Parcelle laa woyee.
Ci tënk rek.
Man sama fief Parcelle la. Parcelle dañ maa bëgg. Parcelle non, sama dëkkandoo yi, man ak ñoom jàmm ak salaam. Dañ maa bëgg trop ba gëmewuñu ma. Yow xam nga li ma lay wax bu baax. Foo dem nag dañ may bëggee, muy Pikine, Patte d'Oie gi ma dëkk, ah dañ maa bëgg ba gëmewuñu ma tamit. Man daal li may ñaanal nit ñi mooy, man damay toog léeg-léeg sax dama koy wax, dama naan est-ce que man am naa noonu, mais damay ñaanal nit ñi seen yéene ci man, Yàlla na ko sunu borom yeggale. Macha Allah, nit ñi bëgg nañ ma, nit ñi yëg nañ ma, fonk nañ ma, te defaluma leen dara wax dëgg Yàlla. Mais ñu baax bëggal ma seen bopp. Kër gi ma dëkk fi Patte d'Oie, maa ngi bëggee ñëpp. Koñ gi ma dëkk Patte d'Oie, maa ngi bëggee ñëpp. Parcelle nag moom 1 ba 26 bàyyi ma fenn, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp, di wax Yàlla na ñëpp am jàmm. Boo demee Europe, maa ngi bëggee ñëpp, bàyyi ma kenn, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ce mot de la fin, xam naa ne après moom dañuy bàyyi rek nga woyal waa Dal Jàmm TV lu neex, mais lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy Yàlla na ñëpp am jàmm rek. Xam nga bu Sénégal amee jàmm rek, ñun ñu am jàmm. Ndax fi mu nekk ni jàmm amul moo waral ñu toog liggéeyuñu. Metti na de, mais loo ci mën moo tax nañ ñaan Yàlla, Yàlla am ñëpp am jàmm rek. Bu ñëpp amee jàmm rek, Sénégal jëm kanam. Sama mot de la fin daal mooy Yàlla na ñëpp am jàmm. Kontaan naa ci ñëpp, bëgg naa ñëpp, rawatina suma fans yi. Di leen wax.
Dama laa fàttee laaj sax instant yi nii, xam naa Ibou daf ma koy may. Mooy yow instant yi gis nañu yéen instant yi ubbeeguñu boîte te yéen way ngeen di def. Baye Ousmane, léegi yéen ba ngeen déggee loolu ngeen ne tëj nañ boîte ba tey, leen la leen def ngeen toog 4 mois?
Nga tëju rek liggéey. Mën nañ tëj boîte, mais.
Est-ce que yéen a ngi la liggéey nii nii nii?
Déggoo ma la wax, boîte yi mën nañ ko tëj, mais studio yi kenn mënu ko tëj.
Mais yéen ci boîte yi ngeen daan amee wecci tamit de.
Non, boîte yi xëy na suñu wërsëg lañ fay jël rek. Boîte yi léeg-léeg nga dund fa loo xam ne sax day metti, yow doo ko mën a wax nit. Léeg-léeg nga tëgg soirée ba pare, sa xaalis nga yëkkati fay say musicien. Barke Maam Cheikh Fall bu baax. Àdduna du chaque jour day neex. Dama daan faral di dégg sëñ bu mag bi daan wax naan bu fekkee da ngaa mën di lekk ginaar chaque jour sax, bu ko di lekk, ndax ëllëg boo ñàkkee léeg-léeg del xañ sa bopp di naan fonde pour ëllëg boo ñàkkee nga mën a dem naani fonde. Mais boo xëllëgee boo tàmmee ginaar te amoo ginaar, nooy def? Ñun dañoo jàngal suñu bopp ci loolu, yar suñu bopp ci loolu. Am ak ñàkk laa yemale. Man xaalis du ma yab parce que jiitalu ma musique. Dama koy def, du xaalis moo ma ci dugal. Lu ma ci am nag dama koy sant Yàlla, mais bëgg moo ma dugal ci musique parce que man damaa bàyyi suma métier, doon doomu ñeeño, ama famille kuy way, mais man damaa dugg ci musique ndax amour ak bëgg musique moo ma gënal lu ma am. Barke Cheikh Fall, Yàlla ma ci sunu borom dimbal nag, teral ma ci ba ak képp ku ma yaakaar rek muy sa wërsëg nga jël ko ci. Mais musique moom wax dëgg Yàlla amour moo ma ci dugal quoi. Moo tax ni mu demee nii damay sant rek. Waaw, jàpp ne benn temps la rek, après day jeex, lépp doon ay xéwala. Waaw, yal nañu ko sunu borom teggil mu jóge fii ba ku nekk delluwaat sa activité, parce que ñun booy seet sax ñun ñu ngi sant, parce que man xëy ma ñàkk lu ma lekk, wala ma xëy ñàkk lu ma naan, wala ma xëy ñàkk crédit, wala ma xëy ñàkk lu ma joxe. Kenn joxuma dara nag, kenn fekku ma fii. Barke Cheikh Fall, yëkkati dërëm jox ma ko. Ruus naa dem ci nit di ko wax lii mooy sama problème. Bu weesoo ay way, munuma loolu, munuma dem ci nit di ko wax lii mooy sama problème, parce que yarewuñu ma noonu, xaw ma loolu, tàmmuma loolu. Man ay frère laam ak ay sœur ak ay nit yu baax, aw ma géer. Man du ma woo nit téléphone di la wax lii mooy sama problème. Damay nekk ci lu mu war a nekk rek ba Yàlla ñëw. Sama waar wi nag dama jàpp ne moo may teral, te Yàlla mu ngi ñëw dina ma mës a teral yi, mais du damaa war a dem di wax kenn parce que àdduna bi dafa. Yaa ma gën a xam.
Nee naa maa la gën a xam, macha Allah, ndax parce que li ñu war a waxtaan yëpp xaju ci émission bi, waaye fa laa jaare rek. Xam naa après di ñu may dara luñ tëjee. Fa laa jaare nag nuyu ki ma sañseel, dëgg du neex. Ii waaw, Fanti dama ne ko woon mu gën koo yokk sax, mu wàññi ko. Vie fi jaar, vie saareen bi mi ngi nekk Massam terrain basket bi. Waaw, moo fi génn. Numéro téléphone am di 77 963 82 35. Waaw, greffage bu jekk bi nag wala Lugar Fashion moo ci génn si san greffage bi, gis nga ko miray bi, xam naa dina la ci defar ngeen ni sax. Waaw.
Bos Baara, sama xarit, sama doomu ndey, moo ma jox dàll yi. Ah waaw, moo ma def nii daal.
Macha Allah, waaw, fi nga génn baax na. Kon fii yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, fi nga génn rafet na trop. Baye Ousmane kontaan na ci yow. Di nuyu bu baax a baax ne Ibou sama caméraman mu ñaawul bi, xam ne sonal naa ko, lëjal ko ci appel, sonal ko ci lépp ak DJ. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di béggee ñëpp ñëpp, di nuyu sama ñaari yaay nag, sama Xadi ak Fat Diop. Waaw, dëgg du neex, nuyu naa leen ñoom ñëpp bu baax a baax.
Tamit maa ngi nuyu sama jigéen Amital Séri Cheikh Bey, Amital Séri Cheikh Bey, sama jigéen, sama xarit. Waaw, di ziar sama soxna Muna Seck borom États-Unis ak yaayam Awa ak ay frère am ñoom Ahmed, Fatmata Njiim, Dumbel, Papa, ah Uray sama doom Mam Jaara. Di bëggee ñëpp, di bëggee suma grand frère koo xam ne mooy sunu taaw, mooy sunu lépp, borom New Man Design, Modawa Ñas, mooy sunu taaw, ak samay mag ñi nekk Belgique, ñoom Baye Mor, ah bien Badara, ah Baye Nabou. Di bëggee ñëpp, ah suma frère yi nekk réew maak, waaw, ak suma yaay ju baax Khadimar Gueye, chéri Abdou Karim, ah waaw, yaay Ami Ngoone bi tey, kooku sama yaay la, sama xarit la, ku baax la. Waaw, di bëggee àdduna yëpp. Waaw, ku lim da ngay juum. Sama frère yi nekk South Africa, ñoom Kabo Xabaan yee Mamor El Hadj, maa ngi bëggee ñëpp. Ah waaw, suma frère daal, bàyyi ma kenn. May sa kura waali borom Abidjan, bàyyi Fadel séeri ami, maa ngi koy bëggee, di bëggee suma staff bi. Waaw, maa ngi koy yëkkati teg ko ci loxo As Ndiaye, Samba Ndiaye, Noreyni Pico, Baye Yoro, ah Baye Fall bi, doomu yaay Malick, ah borom Sweden. Di bëggee ñëpp, ah bàyyuma kenn. Yàlla na ñëpp am jàmm. Groupe Bala Mañ sa nag moom, maa ngi leen di sant bu baax, di leen bëggee bu baax. Boubacar Ndiaye, Ali Wan, Omar, Papa Fall, Badou, Ibou Mbodj, ah Daouda.
Boo limee da ngay jum tënkal rek, jeex na, tënkal, temps bi jeex na bu baax a baax. Waaw, dañ la bàyyi nag nga nuyu, yëngal dara tuuti. Bëgg naa ñëpp daal, di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, waa Mia ca kanam, ñoom ñëpp maa leen siyaar bu baax. Papa Evra sama doom caat, ñëpp bëgg naa leen bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla nag feebar bu jugee fi ñu delluwaat, xale yi ambiance namm nañ Baye Ousmane, namm nañ guichet fermé ba Aïda madame Sow sa fans la moom tamit, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di béggee ñëpp ñëpp ñuy béggee Baye Ousmane, nuyu nañ leen bu baax a baax. Di la bàyyi nag nga nuyoo.
Waa Parcelles, Pikine, Guédiawaye.
Léegi nag dama lay bàyyi nag nga tëj, temps bi jeex na, tëjal rek mooy monsieur et madame Niang, fàttewu ma leen, ñoom it dañu may suivre bu baax a baax, di ma jox ay conseils, kontaan naa ci ñoom baax, di leen ñaanal sëy bi barke. Baye Ousmane, dama lay bàyyi nag léegi nag nga may ñu dara rek, may ko Ibou sama caméraman bu ñaawul bi.
Billaay kuy ñeeño jugal yëngatu, ñeeño yee koyor yee, waaw waaw, ay ñeeño lañu. Billaay kuy ñeeño jugal yëngatu, ñeeño yee koyor, ah ndeysaan, ay ñeeño lañu. Dal Jàmm TV maa leen di bégal, man Baye Ousmane doomu ñeeño bi moo leen di bégal. Man fu ma dem bay fa trace, lii la Yàlla dogal. Dal Jàmm TV maa leen di bégal.
Yàlla ñëpp am jàmm, macha Allah, neex na torop. Yow moom xam naa ne télé bi miin na la ndax parce que nekkul na tey rek nga fi ñëw, macha Allah.
Lu may sargal jigéen ñi, yéen a ñëwoon, ah yéen lu ma xew la ngeen ñëw jàpp ci. Sama xarit bi, doomu yaay DJ, ah sunu caméraman bu ñaawul bi, di wax waa Dal Jàmm TV, yàlla ñëpp am jàmm. Ibrahima Khalilulaay, xaritu Yàlla bi,